Man Dame Mbodj bu duggee ci affaire yi rek sama xol day sedd parce que Dame dafa kontaan te day wax ak humour. Dame Mbodj, dégg nga de, audio yi authentiqueul, ñoom ñëpp bëgg a daw océan Atlantique, bëgg a fa sóobu. Mais da ngay seet lii, da ngay seet lii, Dame yeggali.
Ñoo xam ni ay spécialiste lañ ci son. Woo ñoo xam ni ay spécialiste lañ ci xarala, mooy informaticien. Ki ma ci woo, xam lu moo nga xam day former sax ay étudiants. Mu ne ma audio bi day, boo jëlee ki gën a tuutile niveau ci première année, soo ko joxee ne ko authentifier ma les éléments, woon ma les éléments qui montrent que c'est authentique, mu ne ma dala koy defal mais les yeux fermés.
Bu dul authentique déjà du am son yi.
Waaw,
Maanaam bruit yi ci bruit couloir yeeg Voilà.
yooyu ci détails yi. Yooyu yëpp wax na ma ko. Mun ma audio bi boo ko dégloo day leer naa ñu ne kenn mënu ko truquer. Audio bi audio bu authentique la de. Ñoom weddeetuñ authentique bi de. Départ bi kay la ñu am ay tappalekat yu doon wax ay est-ce que c'est authentique, léegi waxatuñ loolu.
Maa leen kat Dame, maa leen kat Dame, océan Atlantique laa tëj, kenn du fa plongé. Océan Atlantique kenn du fa plongé. Bu soobee Yàlla moom di ngeen ñëw fii, audio yi leer naam leeru, làkk olof ñu dégg. Authentique moom ku fa dugg rek ma noq la ci kàndu kàmbu day. Authentique kenn du fa dugg. Daam yeggali.
Léegi ñoom li ñuy wax mooy Non, même su fekkente ni c'est clair que c'est Mamour Diallo qui parle, même si c'est clair que Adji Sarr mooy tontu, mu leer nañ parce que Adji leen enregistré.
Da ngay seet lii.
Parce que man ki man amoon naa présomption boobu, mais ki ma jox dane ma boo dégloo audio bi, Adji Sarr buy wax moo gën a jege téléphone parce que téléphone may enregistré. Ba keneen ki Mamour Diallo moo gën a sori. Moo tax buy wax day xaw a am day am distance. Ensuite da ngay xam écho bi nekk ci environnement, mooy li ngay wax yow. Léegi xam nañ ni audio bi moom kenn xalaatul naan c'est pas authentique. Loolu moom wax jooju féete na boor, ñoom sax waxatuñ ko. Am nañ nag ñaari wax seen biir biñ ne bërëb, am na ay tappalekat yu ne seen biir yu def ay live naan non, c'est pas authentique. Xam naa ñu gars yi ne daanu ngeen bàyyi leen boobu. Léegi ñu bàyyi boobu, léegi waxatuñ boobu. Léegi parce que démb seetaan naa avocat tappalekat bi.
Ban avocat tappalekat?
Mooy kiy défendre Adji Sarr, parce que moom rek laa gis mu ñemee wax ni moo koy défendre.
Non, am na yeneen.
Non, may ma rek.
Benn avocat de moo Mu leer.
Non, kenn.
Ñi défendre Adji Sarr bari na de.
Kenn. Kenn.
Mais kan moo si
Kenn. Dama ne la non, kooku du ma ko tudd parce que tudd ko amul njariñ. Avocat.
Non, pour Sénégal, non, du pour yow.
Non, Sénégalais xam nañ, non, Sénégalais xam nañ.
Am na
Non, Aliou Sow, bu ñu divertir waay. Ñëpp xam nañ ne waaye Ma ne benn.
Maître Kane nekkul ci dossier bi.
Walfadjri, Walfadjri, ngir Yàlla ak yonente bi nag, yéen yaakaaru askan ngeen, soyez un peu professionnel te bàyyi werante bi ak lan teesante bi ak ku nekk bëgg a yore kàddu pour wax. Soyez un peu professionnel. Lillahi wa rasulihi, dañ leen ko ñaan. Gis nga nit mën ngeen toog ci débat wu télé, def débat boo xam ne ku nekk tant de minutes nga am, tant d'antenne nga am, amul werante, amul xëccoo, amul xiif wax pour wax. Parce que wax pour wax biir wi rek lay indi ay teesante la, ay dàggasante ak ku nekk di wax. Da leen may affaire yi muy leer. Kooku dama leen ko ñaan rek, Walfadjri, yéen gor ñi, yéen ñi nangoo wax ci audio bi. Daam yeggale.
Ñebe ci cin la xoolal man la du ñaar du ñett, kenn rek koy défendre Adji Sarr, amul keneen. Kon nag jëru may wax turam, yaa may dégg. Avocat tappalekat boo xam ne moo taxaw fii di def ay conférence de presse am, def lu mat une bonne dizaine de conférences de presse, wax ni Sonko da koo violé, violé waat ko, violé waat ko, di lim ñeent. Bi Adji Sarr defee interview ak les médias de propagande de la France yi fi ñëwoon, muy RFI ak Le Monde ak Jeune Afrique, moom Adji Sarr wax fa cinq, alors que avocat am quatre la doon wax, muy donc wuute bu am seen biir. Mais li ci am solo du loolu, mooy que ne moom ci boppam, moom avocat bi doon wax ni Sonko da ko violé, daf ko sa démb seetaan leen ko xanaa démb mu so def sortie daan ne ah, moi j'ai néew ma Sonko ko violé, néew ma violé wu ko. Ma ne ah, yëf yaa ngay bëgg a yëf yaa ngay neex nag. Maanaam problème yaa ngay démarré.
Moo changé.
Waaw, problème yaa ngay démarré.
Mais
Non, may ma rek, may ma rek, problème yaa ngay démarré de. Xamul tax problème yaa démarré. Audio yi dafa.
Du ne ngeen da ngeen xeeb diaspora bi, da ngeen xeeb booy nekk ci diaspora bi. Billaay di ngeen xeeb xal waaye dina lakk seen tuun. Lii moom fal force di ngeen ci wax information moom di ngeen ci wax fal force. Daam yeggali.
Moom avocat boobu dañ su ngeen déggee Baara Ndiaye, sëñ Baara Ndiaye. Cheikh Baara, lu tax mu ni avocat boobu di ko défendre nag nee na lu Adji Sarr wax dëgg la. Léegi bis bu audio yi génnee, comme Adji Sarr lu mu wax dëgg la, bu Adji Sarr waxee ci audio yi lu ko concerné na wax ne dëgg la aussi. Looloo tax mu tiit. Xam nañ ne tappale yi ñu ngi leer. Adji Sarr moo wax ci audio yi ni man Ousmane Sonko violé wu ma.
Daam dolli ci beneen, kenn defuma dara.
Mu neex mu naqari. Ñu ngi defi pexe yu nekk pour audio yi du dem. Audio yi nit ñeegeeg moom man.
Audio yi ñëwagul la Adji Sarr wax.
Audio yi ñëwagul.
Daam dolli ci Cheikh Bara li mu wax dafa leer. Cheikh Bara nee na Adji Sarr nee na kenn defu ko dara. Kenn defu ko dara boobu daam foofu dafa war di leer bala ngay indi viol. Parce que dañoo saay-saay. Am na beneen bu may indi. Ba nga
Nga ne Ousmane Sonko
Parce que ki ko enregistré sëriñam la. Xam nga ñu bëri dañ ne ma nu mu def ba enregistré ko. Mais c'est normal moom mu am accès. Xamul tax moom bu fekkente ni Adji Sarr.
Sëriñam enregistré wu ko de.
Garantie la quoi ci moom.
Waaw,
Bàyyi loolu waay.
dañ ko jiiñ.
Bàyyi loolu waay, sëriñam enregistré wu ko, bàyyi loolu waay.
Dañ ko jiiñ. Waaw, Mais moom am na accès ci ndaw si, moom moo ko wax.
Sëriñam ko enregistré wala enregistré ko.
Non, Walfadjri nag il faut ngeen professionnel tuuti nag, il faut ngeen professionnel tuuti. Parce que bu ngeen taajee nit ñi pour leeral, bëgg a dugal ay werante, ay teesante ak ay daggasante, du leer quoi ci bopp nit ñi quoi. Da ngay bàyyi nit ki mu développé. À chaque fois daam day nekk ci benn ligne, mais da ngeen koy dagg. Loolu may leen ñu ko, dañ leen ko ñaan li lay war a suuli yi ci barki weeru koor yi, dañ leen ko ñaan, sarax leen ñu Walfadjri, dimbal leen ñu ngir Yàlla, bàyyi leen werante bi.
Waaw, non, loolu polémique boobu xoolal.
Yow nag may enquête wala.
Moom bi tey man polémique boobu du ma ci dugg. Mais polémique boobu du ma ci dugg. Xam nga lu ma intéressé mooy moom sëriñam laa dégg mu ne moom bi coow li amee dafa dem défendre taalibe bi. Pourquoi? Parce que ay yeneen moroomi taalibeem ñoo ne ko waratoo war ci Baye Niass. Parce que taalibe Baye Niass su def lii, mu ne non, taalibe Baye mën naa am ku baax ak ku bon.
Waaw.
Jullit mën na am ku baax ak ku bon.
Absolument.
Donc moom mu défendre taalibeem, moom demul woon pour di ko ŋàññ de, demul ñi ngi wax noonu di ruube. Sëriñam ŋàññu ko de, mais dafa dem waxtaan ak moom en tant que sëriñ ak taalibeem, laaj ko ni ko yow lii nga xam ne mooy coow, damaa bëgg nga wax ma dëgg. Ndaw si wax ko dëgg ci.
Parce que ko lii yëpp ay fen la.
Mais ni ko lii lépp ay kàcce la.
Jàpp ngeen ne Baye Mbaye Niass joxe na lépp. Baye Mbaye Niass jàpp ngeen ne joxe na lépp. Muy maanaam li mu ci yore yëpp ak ku mën di inculper, jàpp ngeen ne moom maanaam loolu yëpp génn na ko.
C'est que man.
Wala non, dara génn xam nga dama lay wax.
Bàyyi
Non, bàyyi génnee
Pas génne, non, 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 non.
Pape Ndiaye daf maa tere ma dugg ci Pape.
Non, Non, dama koy leeral.
dugguma ci. Ah Pape, yow 2 minutes.
Non, non, une question.
Parce que am na lu loo xam ci dossier bi.
Non, Dame. Non,
Wala nga ne.
Oui ma.
Non, damay leeral Baye Mbaye Niass moo ko génne de.
ñu dégloonte, ñu dégloonte tuuti, ñu dégloonte.
Waaw.
Maanaam li ñuy wax laa ne. Est-ce que jàpp nga ne yow li côté yim ci xam yëpp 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 moom wax na ko? Wala
Non, man loolu intéressé wu ma. Xam nga lu ma intéressé ci wax ji? Man xam nga lu ma intéressé ci wax ji? Mooy dès l'instant que ki nu violé depuis le début, nee naa la man mosuma varier ci samay position. Depuis le début man xam naa ne lii ay kàcc neen la. Aw ma ci sax lu may yorante. Te loolu ma waxoon man aw ma werante, dama ci am ndam. Parce que boo li jarul ñu yegg ci avant ñuy ñëw ci audio fuité yi, boo xoolee depuis le début de la procédure, da ngay gis ni ñii quand même yorewuñ dara.
Nga ne nañ jàpp Mamour Diallo loolu.
Dama la Mamour Diallo, xam nga dañu war ko jàpp. Mais xanaa non, attends rek. Xanaa déglu leen yéen audio bi. Mais la meilleure preuve, c'est l'aveu. Moom moo waxal boppam. Xam nga nee naa la bu ñu xasee d'accord ni c'est authentique, parce que boobu romb nañ ko ñoom léegi waxatuñ ni c'est pas authentique, léegi d'accord nañ ni c'est authentique. Mamour Diallo moo ne ci audio bi aji di ko rassurer. Xam nga aji boo dégloo sax déjà dañ waxoon ne dafa daw tëb.
Mais loolu justice waxagu ko aussi. Pour
Non, may ma rek, may ma rek, non, may ma rek ma ñëw. Loolu c'est autre chose, mais dama ne la ma bi ñu waxee ne Adji Sarr daw na, daa tëb balcon daw, du ñoom dañoo daw ci plateau yëpp weddi. Yéen a ko gis, n'est-ce pas? Ñu ne amul. Ci audio bi Mamour Diallo wax na ko foo nekkoon mooy daw.
Non, Moom kay sax dafa wax lu gën a leer.
rëcc na leen. Waaw,
parce que nee na ko nee na ko yi ngay.
Babacar Touré moo
Da ngeen bëri wax quoi, moo tax kenn mënta dégg dara dara dara. Waa Walfadjri da ngeen bari wax, da ngeen bari wax, da ngeen di werante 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 ba oh la la la. Gars yi, may leen ma tuuti ma ñëw yeggali audio bi parce que bëgg naa yegg ba fi daam di waxee. Kaw
Am solo mooy audio yi nag nañ ci ñëw. Audio yi yow da nga laaj ni ndax audio yi c'est des audios authentiques.
Waaw.
Gis nga man bi audio yi amee dama woo ñoo xam ni ay spécialiste lañ ci son, woo ñoo xam ni ay spécialiste lañ ci xarala, mooy informaticien. Ki ma ci woo xam nga lu ma woo, nga xam day former sax ay étudiants, mu ne ma audio bi day boo jëlee ki gën a tuutile niveau ci première année, soo ko joxee ne ko authentifier ma les éléments, woon ma les éléments qui montrent que c'est authentique, mu ne ma da la koy defal mais les yeux fermés.
Bu dul authentique déjà du am son yi. Maanaam bruit yi ci bruit couloir yeeg yooyu.
Détails yi yooyu yëpp wax na ma ko. Mun ma audio bi boo ko dégloo day leer naa ñu ne kenn mënu ko truquer.
Audio bi audio bu authentique la de, ñoom weddeetuñ authentique bi de. Départ bi kay la ñu am ay tappalekat yu doon wax ay est-ce que c'est
Bluetooth mode.
Ci xarala mooy informaticien.
Connected.
Boo xam lu moo nga xam day former sax ay étudiants. Mu ne ma audio bi de boo jëlee ki gën a tuutile niveau ci première année, soo ko joxee ne ko authentifier ma les éléments, woon ma les éléments qui montrent que c'est authentique, mu ne ma dala koy defal mais les yeux fermés.
Bu dul authentique déjà du am son yi. Maanaam bruit yi ci bruit couloir yeeg
yooyu détails yi yooyu yëpp wax na ma ko. Mun ma audio bi boo ko dégloo day leer naa ñu ne kenn mënu ko truquer. Audio bi audio bu authentique la de, ñoom weddeetuñ authentique bi de. Départ bi kay la ñu am ay tappalekat yu doon wax ay est-ce que c'est authentique. Léegi waxatuñ loolu. Léegi ñoom li ñuy wax mooy non, même su fekkente ni c'est clair que c'est Mamour Diallo qui parle, même si c'est clair que Adji Sarr mooy tontu, mu leer nañ parce que Adji leen enregistré. Parce que man ki man amoon naa présomption boobu, mais ki ma jox dane ma boo dégloo audio bi, Adji Sarr buy wax moo gën a jege téléphone parce que téléphone may enregistré. Ba keneen ki Mamour Diallo moo gën a sori, moo tax buy wax day xaw a am day am distance. Ensuite da ngay xam écho bi nekk ci environnement, mooy li ngay wax yow. Léegi xam nañ ni audio bi moom kenn xalaatul naan c'est pas authentique. Loolu moom wax jooju féete na boor, ñoom sax waxatuñu. Am nañ nag ñaari wax seen biir biñu ne bërëb, am nay tappalekat yu ne seen biir yu def ay live naan non c'est pas authentique. Xam naa ñu gars yi ne daanu ngeen bàyyi leen boobu. Léegi ñu bàyyi boobu, léegi waxatuñ boobu. Léegi parce que démb seetaan naa avocat tappalekat bi.
Man avocat tappalekat?
Mooy kii défendre Adji Sarr, parce que moom rek laa gis mu ñemee wax ni moo koy défendre.
Ah non, am na yeneen.
Non, même
du benn avocat de moo.
Bi kuy woote, kuy woote, xaaral, foog ma bloqué ko parce que sinon rek du ma may jàmm. Foog ma bloqué ko. Gars yi, ubbeeguma ligne bi, li laay war a suuli, sinon dama leen di bloqué. Ubbeeguma ligne bi, ubbeeguma ligne bi, dimbali leen ma ngir Yàlla. Xaaral, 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 ma envoyé vidéo bi fële parce que sinon du ma ci génn.
Audio yi nag nan ci ñëw. Audio yi yow da nga laaj ni enregistré ba keneen ki Mamour Diallo moo gën a sori, moo tax buy wax day xaw a am day am distance. Ensuite da ngay xam écho bi nekk ci environnement, mooy li ngay wax yow. Léegi xam nañ ni audio bi.
Calling. Calling. Calling.
Wax seen biir biñu ne bërëb, am nay tappalekat yu ne seen biir yu def ay live naan non c'est pas authentique. Xam naa ñu gars yi ne daanu ngeen bàyyi leen boobu. Léegi ñu bàyyi boobu, léegi waxatuñ boobu. Léegi parce que démb seetaan naa avocat tappalekat bi.
Man avocat tappalekat?
Mooy kii défendre Adji Sarr, parce que moom rek laa gis mu ñemee wax ni moo koy défendre.
Ah non, am na yeneen.
Non, même Non, kenn.
du benn avocat de moo Ñi demande Adji Sarr Mais kan moo ci
kenn. Kenn, dama ne la non, kooku du ma ko tudd parce que tudd ko amul njariñ. Avocat.
Non, pour Sénégal, non, du am na
Non, sénégalais xam ne non, sénégalais boobu du ma ci dugg, mais polémique boobu du ma ci dugg. Xam nga lu may intéressé mooy moom sëriñam laa dégg mu ne moom bi coow li amee dafa dem défendre taalibe bi. Pourquoi? Parce que ay yeneen moroomi taalibeem ñoo ne ko waratoo waat ci Baye Niass, parce que taalibe Baye Niass su def lii. Mu ne non, taalibe Baye mën naa am.
Baat bi ñu dégg.
May ma.
Kaddu bi ñu dégg loolu la ko wax.
Ma voilà, léegi Babacar Touré Kéwoulo, xam nga dafa wax ne Adji Sarr dafa tëb balcon, dafa daw, rëcc na leen. Waa léegi ñoom ñu wër ci plateau yëpp weddi ko. Léegi kon tey ñëw na dëggalaat nañ la Babacar waxoon. Donc ça veut dire que Adji Sarr effectivement dafa dawoon. Mu ne ko Adji koo nekkaloon? Mu ne ko agent BIC. Du loolu la wax, agent de la BIC, du loolu la.
Ak kan?
Waaw, ak kan muy ki ñu togg.
C'est-à-dire daam
Waaw, may ma rek. Léegi loolu suñ ko waxee, moom Mamour Diallo ci biir audio bi mu ni ko Adji, man la ma waxante woon ak yow Dinaa ko def.
dinaa ko def.
Contrat ba ma wax, contrat la wax. Contrat.
Xam naa moral.
Waa léegi si c'est un contrat
Synallagmatique.
Synallagmatique mooy da nga koo def loo, moom it mu def loo la. Mooy lan? Da ngeen Léegi may ma rek, waaw, fa laa jëm, fa muy fayee laa jëm après.
Fu audio bi fayee daam.
Xoolal léegi moom Mamour Diallo moo ne ko la ma waxante woon ak yow mooy muñal 3 weer yàggatu ñu def procès bi, buñ paree ma wutal la passeport jox la nga tukki.
ci Yàlla
Mais sama gars yi, Complot bi leer na nañ.
Non, leer na.
Wax dëgg Yàlla ni moo ko préparé.
Mais dame.
Léegi beneen bi.
Ventilateur wala
Waaw.
Ma ca laa jëm léegi, ca laa jëm ca fin ba. Loolu d'abord c'est pour montrer d'abord que Mamour Diallo a fait un aveu. Mamour Diallo moo def aveu ne man Mamour Diallo moo def aveu ne man maay le cerveau du complot.
Li mu wax ni
Moo tax Aliou Sow à l'époque boo seetloo bi ñu ci waxtaanee nga ne yow gëmoo teesu complot, man la teeyal.
Dambo kii nee na attention, y a quelque chose qu'il veut.
Gis nga moom. Non, doo may ma daane rek, doo may ma daane.
Non, Bañ a fàtte.
Damay daane ci loolu. Damay daane ci loolu parce que Audio bi comme moom la ñuy analyser. Kon damay wax ne moom Mamour Diallo moo ne ko lépp loo bëgg dinañ la ko defal. Te bu leen fàtte ne Mamour Diallo moom contentieux bi mu am ak Ousmane Sonko.
Ok, 94 milliards.
Ousmane Sonko daf ne ko yow da ngaa luubal 94 milliards.
Absolument.
État bi làq la. Léegi nag Mamour Diallo moomu ñàkk postam. Mame Boye Diao remplacé ko. Du loolu c'est important ñu xam contexte lu tax mu am ci intérêt.
Affaire 14 14.
94 milliards yooyu dafa gëm ne bi ko Sonko génnee moo tax mu ñàkk postam, te ku xam DGID xam ne poste bu neex. Léegi nag Ousmane Sonko rek laa gis mu liggéeyee fa 15 ans, mënuñu am benn pièce bu ñu mën a génne buy wane ne dafa luubal alal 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 kenn wala dañ ko faa ger. Loolu lu am importance la. Man nag dama am ay xarit yoo xam dañ fay liggéey. Ma xam seen train de vie. Jàngandoog ñoom université. Man ba léegi damay jaaxal nan la Ousmane Sonko mën na liggéeyee 15 ans à la DGID. Amul benn moyen bu ñu mën a génne ñoom état bi ni mos naa dem ci benn entreprise ñu jox ko fa dara wala dara ak ni ñu ko toppee pendant des années. Loolu ça pose problème. Beneen mooy pour daaneel ci audio bi.
Audio bi mënuñoo daaneel, audio bi moom day leer, mënuñoo daaneel.
Xam nga audio bi dama koy daaneel. Mooy audio bi boo demee ba ca 17e minute.
Waaw. Ak mën a chronomètre.
Ndaw Viviane ne ko waa yéen góor ñi génn leen. Ñu daal di génn pièce. Nga koy sentir. Parce que moo ko wax ñëpp yi dégg. Mu daal ne ko waaw léegi ma taalal la clim wala ma taalal la ventilo, ma taalal leen clim wala ma taalal leen ventilo. Mu ne ko non, man kay soxlawuma clim, soxlawuma ventilo, xaaral sax ma fay sama téléphone bala ñu ma fee woo.
Soxlawuma café.
Soxlawuma café, soxlawuma dara. Ñu ne karaj. Waa léegi bañ fa desee moom ndaw si, ma ne procureur.
Dañoo waxtaan rek.
Un ah non, waxtaan wa jeex na. Moom li mu doon wax. Wax na réunion ba.
nga ne Bu leen dagg, bu leen dagg.
C'est important.
Demal, demal.
Réunion ba jeex Réunion ba may ma rek réunion ba jeex na.
na. Bul dagg, waaw. Waaw.
Booba fekk na réunion ba jeex na parce que wax na bañ tëj.
Waaw.
Bañ déggoo ñëpp ñu dégg ci audio bi que réunion bi jeex na parce que réunion la woon. Ndaw si naan ko waa aji déglu wax la sa tonton. Mu naan ko man am nga sama at yi nga am moom la sama doom am sama sa papa la et cetera. Waa léegi papaam la réunion ba jeex na. Léegi lu ca indi génn nit ña fa ne woon, lu ca indi tëji buntu, lu ca andi naan non léegi bàyyi ma fay sax sama téléphone. Léegi bol ba loolu lépp amee léegi lan lañ doon def loolu c'est important. Moom aji moment boobu ñu tëj lépp daal ne bu dara yëngutu nañ ñu bàyyi affaire bi yëpp ñu fay affaire yëpp lépp fay. Ah xaw ma lamp yore mais nee na clim yeeg yooyu bu ko kenn taal. Waa léegi damaa bëgg nit ñi wax entre la 17e et la 18e minute bi affaire yay fay. Problème yay commencé.
Aji coupé
léegi dañuy coupé lépp ak aji bi coupé enregistrement ba. Waa léegi lu fa xew loo.
Waaw lii du ngeen ñu wax lu xewoon ci biir néeg bi. Mamour, da ngaa yor doom bu tolloog aji, gis nga lupp wala gisoo lupp, yéeg nga wala yéegoo, daanu nga wala daanu woo. Trois questions la. Mbàjj mi yëngu na, fay nga lamp, fay nga téléphone, bañ sa jabar woo la. Mamour Diallo, gis nga lupp, yéeg nga, daanu nga wala daanu woo. Mamour, doo ñu dimbali ci sarax ñu li laay war a suul yi ci barki weeru koor yi, comme yéen moom mooy loolu. Caa sabab lii de kenn mësu koo gis. Su ma fa jógee nag damay ñëw ci audio yi, li des ci audio yi, li des ci audio yi. Mollah Morgun ngay ku ma bëgg lool, ngay koo xam ne nag ku ma gis mu jéem a dal sa kaw, jéem a indi ay layam layam yi ci li ngay génnee rek, sama fit yi danaan ñëx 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 ñëx. Waaye ca gannaaw loolu sama xel day travailler. Ma lay dégg parfois ngay joxe ay insigne comme bii passé nga ne ko sama paa bi yéen a reerandoo. Gars yi daf leen ndànk rek bu kenn meragum de, xasuma ko yàkkuma ko leneen, sama waay la, sama soldaar la, ma jiital ko topp ci ginnaawam, bugguma ko ko pakastal. Waaye nag olof laa làkk de, làkkuma séeréer, làkkuma joola. Sama waay nga, ma jiital la, bëgguma ku la pakastal, waaye man ku ma encercler laay bañ, wëndeel ma ba ma miir teg ma may jayaxu, loolu laay bañ. Parce que nag ku ndobin rey sa maam, foo gisee lu ñuul da nga naan wëqit. Fuuta Tampi dafay jaar ne ma kenn koy wër fu mu tourné nervi yaa ngi may kii, ñu ngi may bëgg a rey, ñu ngi may nangam, ñu ngi may nangam, di balancer di balancer ba xëy suba ne ñu ci sépp.
Comme yekk bu naqari na ñamet fële. Te comme nag sama waay nga, bëgguma ku la laal, audio yi day génn, bëgguma nag li nga yor c'est du lourd, c'est du lourd. Bëgguma état bi kërti kërti jaar ci yow jox la ay renseignements pour que ñu sacrifier leur agneau muy Mamour Diallo, mu jaar ci yow nga sacrifier ko ba pare nga njuy ñu. Loolu lay bañ, parce que audio yi nag du Mamour rek a war a génn de. Man newoon naa bul génneeti, mais Boy Diouf audio am dafa war a génn. Bëgguma nag nga defal leen seen liggéey, yuuxuñu nañu gaa yaa ngi lay wër, fekk na ndekete yoo, parce que boo joxe ay insigne ne Macky paa bi, man su ma dul dof, su ma toogee ak ay nit reer ak ñoom ba pare, sama xel du dem ci paa bi, ci jeune bi lay dem, parce que man xam naa ne dafa am message codé. Bu dee ab paa lay jox wala ab jeune lay jox, man bu ma toogoon place su Macky dama naan du paa, jeune la, xool ci ñi may reerandool kan la, parce que genre insigne yi boo koy joxe, man sama xel saay bu ma toogee day togg ba mu yàgg ne bëri ñëw ci yow. Te nag ngay sama yaakaar trop nag, ma wéeru ci yow nag, nga yor di luur nag, ma nga tamu ci nag, bëgguma ku la ci laal, waaye bëgguma it nga yuuxoo ma ca kaw fekk la ca suuf. Dégg nga copain, xam naa la nag, doo ko ñu mën a jënd, doo koy jar, bokkoo ci gétt gi, gor nga nag. Waaye dama bëgg yeneen lojo yi Mamour rek sikku ci de, ñi ci sikk bari nañ, na leer. Ñi nga war a rendi yépp rendi leen, bu la dara freiné nag, parce que fi mu toll nii boo freiné rek man damay ne yaa dil, parce que Mamour bu nangoo nekk seul l'agneau du sacrifice, ñoom Diouf ñii ni ñuy def, ñi ci des ñi nekk ci dil bi yépp, ñi nekk ci audio yi yépp, liñ ci war a wax yépp, 8 audio la ñu wax, benn lañ jotagum defe na. Dama bëgg mu leer rek. Maa ngi sa ginnaaw de, kenn du la laal, waaye dégg nga sama waay nga nag, bul nangu lool de. Billaay bu ci demee ba sa xel di ci nekk rek xalaatal sama waaja. Dimbali ma ci lool rek, dama la ko ñaan nag. Na audio yi génn, parce que ñëpp la ñu war a rendi, ñëpp ñi nekk ci complot bi dañ leen war a rendi, parce que peuple bu affamé la, peuple boo xam ne dañ leen yàgg xañ dëgg, peuple boo xam ne musuñoo jàpp ci yàpp dëgg. Moo tax yàpp yii buñ ci téyee waratuñoo bàyyi yàpp yi, parce que Ousmane nag nee na gars yi lii mooy pare ñëw, jublu leen ci lii, parce que l'élection lañ jëm. Dem leen ngeen waxe jeg gars yi, bu leen fàtte nag, parce que gars yi bu ñu ruubee bàyyi ñu ci ay audio rek.
Baykat bi bay ba noppi am njaqare ndax xamul fu muy jaar, xamul ku muy jaay. Allez trouver la ménagère mi nga xam ne saa su demee marché mi ngi naan 5000 francs yi may yóbbu, naka laay def ba jënd ci lu mat, naka laay def ba ndugg li ci mat. Allez trouver le jeune bi nga xam ne jaaxle tax na muy xalaat jël gaal di jël risque wala mu topp désert bi ne maa ngi dem.
Voilà, gars yi ñu ngi ci élection, bëgguma ñu jiituñu. Ñu ngi ci élection, bëgguma ñu jiituñu. Au lieu ñuy nekk ci audio yi, audio yi, audio yi ñi ko war a lijjanti dinañ ko lijjanti, lii leer dina leer, mais allez trouver les pêcheurs, allez trouver les nduggeurs, allez trouver les cultivateurs, allez trouver les nangam nangam. Tijjeeguma ligne bi, ku ma woo ma bloqué la, tijjeeguma. Damaa togg ba pare, may leen ma ma yàq, ku ne ma jox la sa palaat, bu leen ma caa saax saaxee nii, dimbal leen ma rek, dama leen ko ñaan nag, problème laay bañ nag, voilà, problème laay bañ, may leen ma ma yàq sama yàq bi ba pare, parce que ci audio yi la ñuy wax, buñ paree ci audio yi ma ubbil leen. Tey nag bëgg naa kuy dugg nag ma ziyaareel Moustapha Diakhaté, Moustapha Diakhaté paa bi nga xam ne moo rey suñu boy yi ba pare nee na boy yi duñu dara, parce que ñii nga xam ne dañu war a jote ak ñoom, ma jox leen vidéo gars yi, dama yor ay yóbbante te faw ma koy jukki nag, yóbbante yi bu ma ko dul def rek damay gàddu àq, ci weeru koor lañ ne, dimbal leen ma rek.
Jamonoy colonial yi ñoo leen daan utiliser donc di liquider ñenn ñi nga xamante ne nii ay combattants la ñu woon. Policier bii nii ñoom la ñu yabaloon bi ñuy arrêté Mamadou Dia. Policier bii nii ñoom ñoo arrêté Omar Blondin Diop ba pare sacrifié ko ci biir kaso bi. Mais policier bii nii ñoom la ñuy def loolu sale boulot ak ki nga xamante ni mooy seen njiit muy Antoine Diome. Gis nga dafa am loo xamante ni faaw ñu wax ko mu leeraa, ñu bañ ko ragal, bañ ko raay raayal.
Mooy monsieur le ministre de l'intérieur Antoine Diome. Depuis que mu yor fonction ministère de l'intérieur, dañu gis ne police dafa am beneen pratique bu bees boo xamante ni mosuñu ko xàmmee ci suñu policier. Parce que daan nañu gis policier arrêté nit, yóbbu ko commissariat ba si ba ay guddi ñu bàyyi ko. Mais gis policier arrêté nit, cagoulé, déjà wane woo sa kanam, déjà wane woo sa carte bi wane ne policier nga, nga jàpp ay nit di leen dóor, di leen saaga, di leen xas, di leen toroxal, di leen menace de mort. Donc dafa doon loo xamante ni wax dëgg Yàlla lu ñaaw a ñaaw la ci suñu police nationale, te ñu ngi koy door a gis. Benn man ñi ngi may wàccee Diamniadio à 23h30. Déjà Diamniadio ak Dakar si 23h30 pour nga ñëw, il faut que nga fay xaalis bu bëree bëri. Léegi jamono boobu noonu ki nga ko wàccee, xamoo ba xam mën nañ ko agressé, xamoo ba xam mën nañ ko def loo xam ne daf koy gaañ wala sax ñu nangu xaalisam. Mais lii li muy wane mooy police bi ñu gis nii nii nii, gisatuñu police nationale, mais ay wëyu la ñu gis ak ay bandi. Parce que wëyu mënut a passé nga kagulewu jël nit ki, déjà da nga summi yërëm teg ko ci kawam, tiim ko di ko dóor, ki ngay dóor gisu la, nga sànni ko fi nga xamante ni mooy Diamniadio, ñi nga sànni leen ci filao yi, ñi nga sànni leen Tëngéej. Donc loolu affaire des voyous la, affaire des nervis la, te il est temps mu doy, il est temps mu doy, parce que mënatuñu nangu nag di seetaan suñu police di continuer di torturer ay sénégalais. Parce que torturer bii nii moo waraloon ki nga xam ne mooy Malick Ba bu Sangalkam, si lañ ko reye woon, Elimane Touré si lañ ko reye woon, ak ñeneen ñoo xamante ni rey nañ leen si commissariat central, commissariat bu port ak yeneen commissariat yi nekk Sénégal. Te lii nag il est temps mu arrêté. Boo déggee maa la policier suñu ay frère lañ, parce que si biir kër yi la ñu jugee, ñu ne ñoom ñooy bokk tëdd di bokk yeewu. Waaye lii nag bu fekkee continuer nii nii di am, ñun boo légee dootuñu xool ba xam kii homme de tenue la wala déedéet. Mais boo légee policier boo xamante ni jàpp na nit ba pare nar koo tiim di ko dóor dóor yu metti, dinañu résister, dañuy résister. Beneen yoon dañuy résister, parce que lii duñu continuer muy continuer di am. Policier di jàpp ay citoyen, di leen dóor, di leen toroxal, di leen saaga, di leen menace de mort, ñu ne cell. Beneen yoon dañuy résister ci kaw policier yi fu mu yam neex. Merci beaucoup.
Non, policiers yi, il faut que ñu fàttali.
Ousmane, kaay ma wax la. Ousmane, kaay ma wax la ki nga amal affaire. Ousmane, kaay ma wax la ki nga amal affaire. Ousmane, kaay ma wax la ki nga amal affaire. Ousmane, kaay ma wax la. Jàmbaar nga lool, waaye xam naa ne bu ñu yemee ci wax rek saa ñu résister duñ ci génn. Kaay ma wax la ki nga amal affaire, kii nga amal affaire kii, parce que fàttali day baax. Faw ñuy fàttalankat, ñuy fàttalikante, ñuy fàttalikante. Kii lañ amal affaire.
Yow nag xam naa la bu baax. Vous étiez le procureur du département de Guédiawaye. Def nga fa un travail excellent. Mais depuis que vous avez quitté la magistrature et atterrir dans la cour des malfaiteurs, dans la cour des magouilleurs, dans la cour des comploteurs, vraiment, sincèrement parler, mon père, mon fils, je ne vous reconnais plus. Ta constance, ton sérieux, ta responsabilité est couronnée de méchanceté aveuglée. Xam nga yow man ngaa nax ku ne. Sa yar bii, sa muuñ gii, sa tekkaaral gii ci ngay toje réew mi te kenn du la ko foogee. Xam naa la bu baax. Il faut changer. Monsieur le ministre,
Réew mi rajax.
Maa ko jur, duma ko wax lu ko wàññi. Dama lay wax ni il faut vous ressaisir, il faut regarder ton rétroviseur.
Amul jom de.
Aly Ngouille Ndiaye Tappale na ci lu ne ci carte électeur.
boppam yi taxaw yii. 52 milliards yaa ngoog, 300 milliards.
Ma nga fee di bay ñambi. Ana l'ancien ministre des finances Amadou Ba, ma nga nee di nelaw.
Rey na
Ana le juge, le ministre chargé de la justice Madior, ma ngay wut mairie ville ba ca kaw Xalangu mairie ville de Rufisque.
Le gardien de la constitution.
Ana Omar Youm mi nga bokkaloon magistrature. Loo fa gis ci àddina ci nett léegi ngir Yàlla, xanaa yéen amu leen yërmande.
Kii lañ amal affaire, Ousmane, kii lañ amal affaire. Kii amul jom, amul yërmande, du xalaat si ditu bopp yi ni muy taxaw yépp. Bul yaakaar ne dara dugg na ci bopp bi, lépp dafa fele su bopp bi jàll. Gis nga li maire bi wax yépp, wax jaa ngi jaar ci kaw sidit yi di daw di dem. Antoine doomaram jaa ngi nii. Kii moo takk lesbienne bi. Kii lu xew ci réew mi mi ngi nii, lu xew ci réew mi mi ngi nii. Amul tiitukaay, amul lu muy ragal. Antoine Diome def njombe rek ak def musiba, mu ngi noonu.